أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo nuyoo lislaam bu tedd boobu te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, di leen ndokkeel bu baax a baax ci bis bu tedd bi, waaye tamit ci weer wu tedd bi te mooy sahru Ramadan, waaye tamit di am mbégte ak yéen, ànd ak yéen ci jotaay yi nga xamee ne moom lañ daan amal, tàmbale ko woon daaw, tey jii ñu ñëw fas yéene koo amalee comme na nga xamee ne moom lañ daan ko amalee, mu nekk yoonu ñaareel incha allahu rabbi. Comme tey di premier Ramadan incha allahu rabbi ci atum 1443, dëppoo tamit la 3 avril, te le 3 ci weeru avril incha allahu rabbi, ñu nekk fii ci Muassasatul Afiya ci maxaram bi mu dippee Tasnim incha allahu rabbi. Kon dañuy ñëw rek incha allah daal di présenté li nga xam ne moom moo fi am, ñi indi ab mawdu bu am solo incha allah, te mooy baabu siyaam wa maa yataxallaqu bi, waaye tamit daal di indi ab borom xam-xam boo xam ne taarikàlla incha allah rabbi dana ko traité ci anam bu jaar yoon. Kon ki ko war a waxtaanee moom mooy Sëriñ Seex Mbàkke Gédé. Xam naa bala ñoo dugg ci waxtaan wi rek, dañuy def ab taxrif bu gàtt rek ci moom, maanaam siira shatiya ci moom, ndax loolu day dimbale ñi nga xamee ne ñoom ñooy diglu. Bu ko defee ñu daal di xam ki nga xamee ne moom mooy wax moom mooy kan, waaye tamit xam fi mu jaar ci xam-xam, ngir ñu mën a gën a xam ne ki ñu jox thème bi tamit ku ko man la, waaye tamit ku ko yayoo la. Kon Sëriñ Seex Mbàkke Gédé, bu ñu doon ko xamle rek ci wàllum jaar-jaaram ci xam-xam, mi tàmbalee jàng alquran ci Gédé Bousso incha allah. Foofu la jàngee ci daaray Sëriñ Sidi Moulay Bousso, foofu la jàngee ba tollu wala war na naa fa la jógee foofu daal dem Saalum, benn dëkk bu ñu naan Mure, foofu la mokkale incha allah rabbi, fa la bindee, waaye tamit foofu la taree alquran. Daal fay jógee ci atum 2015 ci la ñëwee ci Muassasatul Afiya incha allah. Lépp loo xam ne jàng na ko ci xam-xam rek, mën nañu wax daan ne ci Muassasatul Afiya la ko jàngee. Kon mënees naa wax daan ne Cheikh Mbacke Guédé nekkatul ku ñuy présenté ci keppaaru Muassasatul Afiya, ndax wax dëgg Yàlla ñun nañ ko fi lool incha allah, ndax fi la defee xismu awal al ibtidaay ba ci saalis as sanawi, maanaam fi la amee sahada al baccalauréat bu gouvernement bi, ci la ko amee ba instant yi mu nekk université Cheikh Amadou Bamba, fa lay àggalee am jàngam. Kon yaakaar naa Cheikh Mbacke Guédé du gan ci mbir mi. Bu ko defee, mawdu bi mu war a waxtaanee tey mooy baabu siyaam wa maa yataallaqu bi. Kon bu weeru koor duggee rek, ñëpp xel yi danañ dem ci ahkaam yi mu àndal. Kon loolu bokk na ci li tax ñi tànn mawdu bi, comme que dañuy doog a dugg ci koor, dañ koo tànn ngir fàttali ñi nga xamee ne xamoon nañ, waaye tamit dal di xamal ñi nga xamee ne xamuñ toon. Mu nekk mawdu bu am solo boo xam ne yaakaar naa ku ko diglu rek incha allah rabbi da nga ci jëlee ay njariñ yu am solo incha allah rabbi. Kon buñ ko mayee nopp rek incha allah rabbi danañ ñu leeral bu baax a baax ci mawdu boobu ak la ci aju yëpp incha allah rabbi. Kon suñ Seex.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي إني أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين محمد بن عبد الله عليه الصلاة والسلام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ci gën kaa tedd ci am nuyoo te gën cee bari ak barke, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo boobu kilifa jotaay bi, kilifa barab bi di Serigne Abdou Lahad Bousso Afia, di ko ñaanal lim naa la liggéeyal islaam ak xam-xam, suñ borom kàttanal ko ba mu eggale ko.
Di nuyu mbokki jullit ñi yëpp rek, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi nga xam ne moom la ñuy dugg, muy weeru Ramadan al mubarak. Di sant suñ boroom mi nga xamante si ni moo ñu def ñu fekkewaat ko, di ko ñaan mu mottali ko ak tawfiq ak taysiir ba ñu topp ko ci comme ni mu ko diglee, comme ni mu waree. Di ko ñaan it ci ginnaaw bi mu defal ñu ak nangu ci mboolem jëf yu baax yi nga xam ni def nañ ko ci weer wi ak ñaan yi nga xamante si ni amal nañ ko fi. Di am tedd nga ci jàkkaarloo yéen wala ànd ak yéen jotaay bu am solo bi nga xam ni lañ na bi nga xam ni moom lañu dénk wàllum muhadarat ramadaniya fii muassasa, ñoom ñoo koy amal, di ay jotaay yu am solo yoo xamante si ni ngir xamle la, jàngale ak fàttali. Di leen ñaanal Yàlla fay leen ci aw yiw bu baree baree bari. Tomb bi ñu war a waxtaanee ànd ci yéen ak mooy baabu siyaami wa maa yataallaqu bi. Mu nekk tomb boo xam ne bu am solo la, rawat na ci jamono yi ñu nekk nga xam ne mooy jamono yi koor, nekk lenn ci ay ponki islam, ponk bu am solo boo xam ne bu mat a fàttalante la. Ñu war koo waxtaanee ci ay tomb yi di ñëw insha Allah. Danañ njëkk a xamle lan mooy asaw buñ ko waxee ci ñaari anam yépp, ci baat bi ak suñ ko waxee jubluwaay bi ci islaam. Waaye danañ def diraasa bu gàtt ci aaya bi nga xam ne moom mooy farataal koor: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum. Ci niñ ci defee jàngat mooy danañ wax tuuti asawmu ma qabla al islam, waaye suñ noppee ci tënk rek, ci gàttal, danañ ñëw ci ba tey ci islam ni mu diglee koor ak yitte bi mu ko jox, gëdd bi mu ko jox, wàccuwaay bi mu ko jox. Suñ noppee ñu ñëw ci diggante koor farata ak sunna ak yi nga xamante ne dañ koo sopp wala yu ne mel, danañ ci ñëw. Danañ ñëw ci it kañ lay nekk lu war ci jullit bi, kañ lay war. Danañ ñëw kañ lay nekk loo xamante si ni lu ñuy tere la ci jullit bi. Suñ paree ñu tënk ci ay farataam ak i sunnaam ak yi nga xam ne moom lañ ci sopp wala ay tegginam. Danañ ñëw it ci yi yàqu koor, waaye danañ def benn tahmis bu gàtt ci alqada wal kafaara wal fidya. Di ñaan Yàlla mu tawfeexalal ñu bañ lépp loo xam ne wax nañ ko fi rek mu nekk njariñ. Asawmu baat bu siiw la, buñ ko déggee ñëpp xam ne baatu arab la, kalimatul arabiya la. Buñ koy leeral rek ci làkk, li muy firi mooy bàyyi wala terew lu nit daa def xëy bàyyi ko, mën nañoo wax saama an nangam. Am ay taabir yu ci rot yu siiw yoo xam ni arab da koy jëfandikoo, lu mel ni bu ñu waxee diw sàngam saama anil kalaam, yaani bàyyi na wax, yaani amsak anil kalaam wala imtanaa anil kalaam. Même taabir bi rot ci Alquran fi suñ borom di waxante ak sayidatana Maryama: inni nazartu lirrahmani sawma. Baatub sawma foofu firiwul koor, waaye terewu lay firi, bàyyi dara. Su fekkee ni dañoo dikk ci baat bi, kon ci làkk rek Imtanaa lay firi mooy terewu rek, mooy bàyyi dara ci tënk. Waaye su ñëwee ci sariya, bu ñu waxee asawmu wala asiyaam, day wundu leneen, day am maanaa boo xam ne moom lay amee, te mooy bàyyi lépp loo xamante si ni dalay dogloo. Jullit bi bàyyi lépp loo xam ne da koy dogloo, waaye bàyyi boo xam ne day tege ci yéene, day ànd ak yéene. Waaye it ki koy bàyyi mooy kan? Mooy koo xam ni surut yi nga xamante si ni moom lañ sàrt ci nit ki pour mu mën a woor dajee na ci moom. Kooku moom mooy bàyyi loolu ba pare ànd ci yéene li tàmbalee bi jant bi fenk ba ni muy sowee, ñu tuddee ko saa'im, koo xam ne dafa woor. Day làmboo it ci biir bàyyi lépp loo xam ni loolu buñ ko waxee li muy làmboo mooy bàyyi lépp loo xam ne bànneex la, moo xam ñam la, moo xam naan la, wala booloo mooy sëy, ci lépp loo xam ni day yëg ci sa yaram rek nga bañ cee bànneexu benn. Ñaareel ba it lépp loo xam ne day am alaaqa ak sa biir nga fexe ba benn toq wala benn fepp du fa jaaree jëm ci sa biir. Kon ki woor sañuta jëfandikoo ay garab mayuñ ko ko wala yu ni mel. Kan mooy ki nga xamante si ni ahlun li siyaam la? Mooy ki nga xam ne suñ toll na foo xam ne suñ boroom moo ngi mën naa waxanteeg moom, yaani àtte suñ boroom dana tàbbi ci kawam, mooy koo xam ne mukallaf la, nekk awalan na nekk jullit ba pare nekk mukallaf ci ñaareel ba, waaye nekk koo xam ne boroom xel la. Ñu ciy déggee ni kon ki nga xamante si di ab jullit ak woor su dogu woon woor sax, kon duñ ko tuddee aji woor, ndax day am sàrt yoo xamante si ni ci la ñuy teg nit ki ba su bàyyee lekk boobu diggante biñ ko tuddal ñu mën koo tuddee koo xam ne dafa woor, mën a dogu ci mbir moom def kat am na ci ab yoon. Ñu ci yéene, yéene moom mooy lan? Yéene gi nga xam ne mënta ñàkk ci mu ànd ak mbir mi, mooy nit ki dogu ci xolam ne day bàyyi lépp loo xam ne da koy dogloo, waaye yéenee woor. Parce que nit ki bu fekkoon dafa bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi jaxasoo, bàyyi yooyu yëpp, li ko dalee ci diggante bi jant bi fenk ba ni muy sowee, te yéene wu ko ci, kon du ko ci, duñ ko jàppee koo xam ne dafa woor, ndax parce que islam léppam day tege ci yéene. Li nga yéene rek ngay am. Ci xadis bu wér, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi wax ni jëf yépp kat mu ngi tege ci jubluwaay yi, mooy yéene yi. Kon suñ waxee baatu siyaam wala sawmu ci sariya, kon jubluwaay bi yaakaar naa leer na, te moom mooy nit ki bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi jaxasoo ak lépp luñ koy tere, lépp loo xam suñu borom da ko xaraamal, waaye jublu ci jaamu Yàlla, jublu ci jaamu Yàlla. Ndax am na teqale diggante asawm wa siyaam? Ñoom ñaar amul teqale. Ci buñ ko tegee ni suñ borom bi muy waxante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam pour farataal ci moom woor ak mboolem xeetam bi, asiyaam la jëfandikoo. Bi ko yonente bi di wax it ci xadis bu siiw boobu nga xam ne moom mooy làmboo kenoy islam, as-sawmu la jëfandikoo, te ñoom ñaar ñëpp Ramadan lañ ci jublu woon boobu. Comme diñ ko junjee woon léegi, woor dafa nekk benn ponk boo xam ni bu sax la, bu yàgg la ci diini yépp.
Diyaanaat yépp yi nga xam ne jaaroon nañ fi njëkk islam ak yi nga xam ni xëy na dund nañ sax ci biir islam, ñoom it ñoom ñëpp daanañ jëfandikoo liñ daan koor. Moo xam yahud la, moo xam masixiya la, moo xam islam la, ak yeneen diyaanaat yi yépp rek. Boo demee boo gëstoo da nga gis ni ñoom daanañ woor, waaye kayfee biñ daa wooree moom mooy wuteeg bi islam di wooree ak axraat yi nga xam ne moom lañ daa wooree. Am na ñoo xam ni dañ daa woor rek ngir wér-gi-yaram. Boo demee yoon Yunaan, soo demee ñoom buñ masaan di woor, wér-gi-yaram bi ak setum xel mi dafa nuru seen falsafa yooyu noonu ñuy def. Loolu daanaka moom moo daa tax ñu daa woor. Dalil bi tegtal na ñoom daanañ woor li jiitu islam amoon na, mooy fi suñ borom di wax ni yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum. Kon loolu lay tegtal lu jiitu la woon, lu jiitu islam daanañ woor. Am na ñoo xam dañ koo farataaloon ci ñoom, waaw, comme ni nga xamante ne noonu la rotee ci aaya bi, comme ni nga xamante ne noonu la nekkee kenn ci islam, noonu la nekkee woon ci seen, noonu la bokkee woon ci seen diine. Buñ delloo ci Misra bu yàgg ga, nga xam ni daanaka dañ naan ñoom ñooy population bi njëkk ci àdduna si, ñooñu daanañ jëfandikoo liñ naan koor ka farida diiniya nag, waaye nag li taqarrubu wala li taqarrubi min al mawta, loolu lañ ci jublu woon ngir maanaam jege way dee yi, ndax parce que ñoom dañ daa wax naan ki nga xamante si dafa faatu du lekk du naan, kon ñu ni ñoom dañuy terewu lekk ak naan ngir jege leen. Waaye li nga xamante si ni it seetlu nañ ci gëstu bi, l'islam bi nga xam ne noonu lañ bennoo ci seen koor, nga xam ni ñoom ñëpp ñooy woorandoo, yaani su fekkee day am wute sax du bari, waaye it ñooy bokk heure bu ñuy woor ak heure bu ñuy dog, ñooy bokk it ay bis, ñooy bokk même weer wu ñuy dàkk. Waaye ñoom boo delloo loolu xawoon naa am ak wute tuuti, ndax parce que buñ demee ci ñi naan almisriyin al qudama, ñooñu seen niti ordinaire yi ak seen kilifa yi bokkuñu garab yoo xam ne moom moo daa tax ñuy woor, te it bokkuñ sax jamono yuñ daa woor, wala tolloolu wuñ sax ay fan yuñ daa woor. Ndax ki nga xamante seen ci sàmm bi la bokk rek, ñoom ci ñoom danaa woor 70 jours, loo xam ne maanaam 70 bis. Buñ demee ci ñi nga xamante si ni seen kilifa yi la ak ñu mel noonu, daan woor ay diira yoo xam ne dana xaw a gën a yées loolu, day toll ci 40 jours. Te ñii it ñi nga xam ñoom ñoo nekkoon seen kilifa yi, li tax ñu daa woor garab bi mooy ngir dañ naan koor day dolli seenu sell, seenu laab, comme ni nga xamante ne daanaka boobu moom soriwul ci ak jullit ñi danañ jëfe ndigal, waaye it jàpp nañ ni koor moom day yokk lépp ci nit ki ci diineem. Ba nga xam ni am na ñuy wax sax ni jëmmi nit ki bu wooree saytaane ci lay gën a néew ci moom pexe ci bu wóorut wala bu dogee. Ba tey buñ demee ci bani Israël wala ñoom ñëpp dañuy ragal taa bi xaw a gudd, xaw a xat, mais ñoom ñëpp rek ku ci nekk xam nañ kayfiya bi nga xam ne si moom nga daa wooree, waaye day wuteeg ni jullit ñi wooree. Buñ ci jëlee misaal rek ñi ñu gën a jég nga xam ne ñooy jamono ñoom ba léegi mooy chrétiens yi, mooy masiixiyiin yi, ñoom seen koor ngay gis dañuy am ay bis yoo xam ne moom la ñu dàkkal koor, wala koor yi dafa am tur ñu ko tuddee asawmul muqaddas, da nga leen dégg ñu wax ko. Parfois nga dégg ñu ne leen sawmul milaad, yenn saa nga dégg ñu ne sawmul asra. Yooyu yëpp ay koor la yoo xam ni ñoom dañ koy woor, yoo xam ni boo xoolee daal day wuteeg jullit ñi ni ñuy wooree bu baax. Waaye it ngir saxal rek ne koor lu yàgg la, njëkkuñ ko fee def, xaw a taxaw ci taarix bi tuuti rek ci aaya bi ni mu ko jàngalee. Ñoom nag niñ gisee woon koor rek, niñ ko jàppee woon mooy comme niñ ko gisee rek, nga xam ne luñ farataal la woon ci ñoom, ndax parce que ci la leen seenu yonente woowoon. Waaye nag xëy na am na lënt bu am ci ñoom ci seen biir, mooy que ni waxtu ya nekkutoon lu ñu ràññale comme ni nga xam noonu lañ ko ràññalee ci islam, nga xam dañ naan Ramadan moom su feeñee wala saabaan bu matee 29 wala weer wi feeñ, saabaan bu matee 30 wala weer wi feeñ ci 29e jour bi, dañ naan day nekk farata ci bépp jullit wala képp koo xam ni ci diine islam la nekk mu woor. Ñoom nag xëy na am na ak wuute ci diggante boobu, parce que seeni bis sax taxdiiduñ ko, maanaam seeni bis taxdiiduñ ko, te it seen heure taxdiiduñ ko, ndax parce que nit ki da ngay gis ni ñoom ci seen biir nit ki moom mooy tànn heure bi muy woor. Da ngay gis ñoo xam ni bu ñu wooree li ko tàmbalee guddi ba tisbaar ñu dogal seen koor, ñenn ñi dem ba 5 heures. Kon loolu am na ak wute. Ba tey arab yi it ñoom it daanañ woor njëkk islam. Loolu nettal nañ ko Tabar yi moom nettal na ni ñi nga xam ne sax ci ñoom dañ daa jaamu xëram daanañ woor, waaye comme ñun niñ daa wooree lañ daa wooree ñoom sax, dañ daa bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi lépp loo xam ni xeetu jaxasoo la ak yu nu mel. Waaye biñ dikkee ci jamonoy islaam, jullit yi jàppee ko comme jaamu Yàlla, ñoo xamante si ni yemuñ ci farata ji kese, waaye dañuy jekki-jekki di tatawwoo, di woor, di coobarewu ci seen coobare bopp. Ngir lan? Ngir lim nekk ak jaamu Yàlla, waaye topp ci it comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee, ñoom ñëpp ñu yemoo ci di ko roy ci kenn noonu. Te moom mooy lan? Mooy bàyyi lépp lu lay dogloo bu jant bi fenkee ba ni muy sowee. Comme niñ ko xamee, mu bokk yi ci arkaanul islaamil xamsa. Seenu woor am ay jage, am ay jagoo loo xam dafa jagoo, te moom mooy lan? Ay naafila yoo xam da koy àndal, ay nawaafil, rawatina ci mujjanteel gi. Waaye it ñu ciy fekk bis boo xam ne bis bu tedd la, te moom mooy Laylatul xadar, di ci def liñ naan zakatul fitri, muy nekk ay sadaxa ak yu mel noonu. Suñ paree def lu mel ni ak sant Yàlla, tuddee ko iid. Loolu nag mu ngi amee ci année ñaari at ci gàddaay gi, ci ñaareelu at ci gàddaay gi ci lañ farataal ko. Suñ boroom wax waxante ci ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, farataal ko ci jullit ñépp. Loolu mu ngi xew ci ñaareelu at ci gàddaay, ñaareelu at ci gàddaay gi, ci ay adilla yu leer nag. Bokk na ci biñ leen aaye biñ tudd léegi, waaye bokk na ci faman sahida minkumu sahra falyasumhu. Xëy na am na nuñ daa njëkk a wooree, mooy ku man kum neex nga woor, kum neex yéen nga joxe fidya. Waaye bi aaya bi wàccee la nekk farata ci jullit bi yëpp, nga xam ne heure bu Ramadan teeroo nit ki farata la ci moom jullit bi mu woor, bu fekkee ne amul benn ngànt. Ci lasul xadis it mooy buniyal islaamu ala xamsin: shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaami salat wa itaai zakat wa xajjil bayt wa sawmi ramadan. Ramadan nekk juróomeelu keno bi nga xamante si ni moom mooy juróomeelu keno yi islaam yi. Koor nag am ay jubluwaay yu baree baree bari, waaye it nekk ndimbal sax ci jaam bi, ndax dañuy wax ni moyen la boo xamante si ni nit ki, jullit bi, mën na cee sant Yàlla, Waaye it moyen la boo xamante si nii day tax ragalug Yàlla nit ki di yokk. Waaye it moyen la boo xam ne nit ki da ciy mën a not xeex ak seytaane ak bànneexam, da ciy mën a not bànneexam. Da ngay gis ne nit ñi, jullit ñi, bu koor gi dikkee, ñi ci daa def yenn yi, ñu ci ëpp dañ koy bàyyi. Léegi nag loolu bu fekkee ni nit ki way na ci, mën naa dem ba nekk taba ci moom, mën naa nekk jikko bum jikko woo nga xam li koy yóbboo mooy koor. Ba tey it dañuy gis ni heure bu dikkee wala jullit bi heure bu wooree day gën a bari yërmande ci digganteem ak moroomam, waaye digganteem ak way ñàkk yi, digganteem ak ñi nga xam ñoom ñooy way aajo yi, waaye digganteem ak saytaane yi da ciy mën a mucc bu baax, day mën a not saytaane ci loolu. Comme niñ ko junjee léegi, koor am ay anam yu baree bari. Sawmu ay xeet la, nit ki mën naa am na foo xam day war ci moom, am foo xam ni moom moo koy def ci coobareem, mooy lu mel ni bu fekkee sunna la mu def ko, ndax sunna si kenn du ko forcé, waaye moom moo koy def ci coobareem. Mën naa nekk lu sopp ci moom wala xeet yu ne mel. Te it dana araam, koor dana araam ci nit ki, dana nekk loo xam lu araam la, dana ñëw ci yooyu yëpp. Bi ci njëkk moom dëppoo nañ ci ñeent yi moom, usuliyun wala fuqaha yu mag yi dëppoo nañ ci ne waajib ak mustahab ak makruh ak xaraam, yooyu moom am na ci koor. Am na koor boo xam ni waajib lay nekk, am boo xam ni mustahab lay nekk, am boo xam ni makruh lay nekk, am boo xam ni xaraam lay nekk. Waaye mu baax moom dëppoowuñ ci, ndax parce que dañ ni woor moom jaamu Yàlla la, te ibaada moom benn mu nekk ci ñeent yi rek. Su fekkee koor yi nga xamante se nii dafa nekk loo xam ni lu war la, mën nañ cee lii ñett, lu mel ni Ramadan gi nga xam ne moom lañ nekk, woor ko farata la ci bépp jullit te lu war la. Nit ki ko def, jullit bi nga xam ni def na ko, da ciy am yool. Ki nga xamante si ni bàyyi na ko, dañ ko ciy topp, dañ koy teg ay daan ci loolu. Bu fekkee naw sànni bi ñaareel ba mooy kafaara. Bu fekkee kafaara, nit ki am na xëy na am na tànneef, am na ay tànn, danañ ko tegal mu def ixtiyaar, waaye woor bu fekkee da koo tànn, waajib lay nekk ci moom. Kafaara nag wax la, waxin la rek ci ni nit ki dafa def bàkkaar boo xamante se ni suñ boroom da ko ciy teg ay daan. Léegi daan yooya nag mën na koo tànnloo ci yooya, waaye yam koy tànnloo koor da cay bokk, nga xam ne su ko tànnee rek day nekk farata ci moom, day nekk waajib ci moom. Kon kafaara ñaareel la ci yooyu. Suñ demee it am na ñetteel, mooy bu fekkee nit dafa niseer, dafa niseeroon ni day woor, su boobaa day mujj nekk warteef ci moom, nga xam ni nu mu mën di def dana joxe koor googu. Waaye nag dana am wuute, ndax parce que bu fekkee ni bi nga xam ne niseer la ak bi nga xam ni kafaara la ak woor bi nga xamante se nii Ramadan la, danañ am wuute, ndax bee moom dafa nekk cosaan ci diine, mooy Ramadan. Waaye su fekkee ni lu mel ni kafaara bi wala lu mel ni niseer bi, yooyu nekkul asl ci diine, waaye nit ki moom moo ko teg boppam, moo ko gàll ci aw loosam, diine gàll ko ko, waaye moom moo ko gàll ci boppam. Léegi nag mu mujj nekk loo xamante si nii lu war la ci moom. Buñ demee ci am na yu baree bari, xeeti kafaara yu bari yu mel ni kafaaratul qatl, foofu nit ki dañ ko fi suwaalo, woor ci la bokk. Kafaaratu zihaar boobu it nit ki dañ koy tànnloo koor ci la bokk. Zihaar mooy su fekkee nit ki dafa Wax dafa nurule soxnaam ak yaayam wala mbokkam bu jigéen. Su fekkee dafa nurule, dañu ko xaraamun, mu ne ko anti xaraamun alayya ka ummi aw ka uxti. Su boobaa dañ naan loolu la ñuy tuddee sihaar, dañuy bokk ci liñ daan yañ koy teg, yiñ koy tànnloo mooy sihaar, mooy koor. Ba tey kafaaratul yamin, ba tey koor da ciy ji kafaaratul iftaar fi ramadan. Ki nga xamante ne dafa dog ci ramadan it, moom it koor ci la bokk ci kafaara boobu muy def, ni muy fexe ba far ay bakkaaram. Waaye it bu fekkee nit ki dafa niseer boo xamante si ni da koo ràññale ba pare, an nasrul muayyan, bu ko defee ba pare daa ciy dellu ginnaaw, su boobaa kon xam nga kafaar da ko ciy war. Wala sax mu niseer a woor carrément, niseer a woor, su boobaa kon koor boobu day mujj nekk ci moom comme niñ ko junjee léegi. Bu fekkee ni bu ñëwee ci yi nga xamante si ni sunna la wala tatawwu la wala naafila la, maanaam benn mu nekk sunna lu mel ni yawma asura, wala mu nekk tatawwu comme nit ki jékki-jékki rek dara xewut mu ne suba dama fas yéene woor, wala mu nekk naafila. Naafila moom te ak tatawwu ak sunna sorewuñu, parce que yooyu yëpp dolli sab yoon la. Nit ki moom lay neex mu ni day dolli, daa bëgg kat woor ngir lan ay tiyaabaam dolli ko, moo xëy suba woor. Kon loolu naafila la waaye tatawwu la. Moo tax ñu ni siyaamul koor, woor ngir sunna nag moom mooy woor ngir tatawwu rek, ñoom ñaar ñooy yam, parce que ki woor daa woor ci jëmmi boppam. Ba ci sax danañ ko tuddee siyaamu naafila, maanaam woor boo xamante si ni naafila la ngir dolli say tiyaaba ak yu ni mel, parce que ziyaada la rek ci say yoon yi nga xamante si boo ginnaaw boo defee li nga xam ne Yàlla teg na la ko ba pare. Mu ni ba tey bu fekkee ni lu mel ni xam ne ku nekk xam na ne suñu borom dafa farataal ñëpp ci koor, daa farataal ci julli ñëpp koor. Léegi da ngay gis nit koo xamante si day koor woor ba koor ga jeex mu toftal ci ñetti fan, mooy ñetti fan yi nga xam ne moom la ñuy woor ci sawaal. Da ngay gis ñoo xam dañ ko ciy dolli. Léegi nag loolu tatawwu la, loolu la ñuy tuddee tatawwu, parce que nit ki da ci yéene rek ngir dolli ay tiyaabaam ak yu ni mel. Bu fekkee ne bu ñëwee ci yi nga xamante si ni sunna la, mooy lu mel ne asura, ñu jëlee ci nas bu leer nañ biñ laajee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko lan moo tax ngay woor, mu ni ci xadis boo xam ni Abi Qataada moo ko nettali, mu ni ahtasibu ala llahi an yukaffira as-sana allati qablahu. Buñ ko laajee lan moo tax day woor ci asura, dafa wax ni day woor ngir lan? Ngir kafaara ay li nga xam ne moom moo jiitu woon ci at mi nga xam ne moom moo ko jiitu. Bokk na ci koor yooyu ba tey yi nga xam ne sunna la, mooy yawma arafa, ku nekk xam na ko ci jullit ñi, miin nañ ko. Waaye it juróom-ñeenti fan ci seen xijja bokk na ci sunna yi nga xam ni dañ ko royee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey ni ki noonu juróom-ñeenti fan ci weeru sawaal, moom it juróom benn fan, moom it sunna la. Noonu la rotee ci ab xadis mu ni man saama ramadaana summa atbahahu sittan min shawwal kaana ka siyaami dahri. Maanaam ki nga xamante si dafa woor ramadaan ba pare toftal ci juróom benn fan ci weeru sawaal, day mel ni koo xam ni daa woor diirub jamono ji yëpp. Suñ ñëwee ci Xaaju ñaareel bi ci wàllum koor yi, ginnaaw bañ leeralee yi nga xam ni farata la ci nit ki wala waajib la ci moom, ak biñ leeralee yi nga xamante si ni sunna la ci moom lu mel ne Arafa, am na yoo xam ni nag naafila rek lay nekk, nga xam ni dara ci nettaliwuñ ci benn nas ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wooroon na bis bii wala wooroon na ngir lii. Nit ki tànnal ko boppam ni da koy woor ngir jëm Yàlla wala ngir yokk ay tiyaabaam, su boobaa loolu ñu tuddee naafila, loolu lañu tuddee naafila. Ñoom nag noonu lañ wutee ay àtte. Ki nga xamante si nii dafa dog ci koor bokkut ak ki dog ci woor boo xam ni sunna la wala tatawwu la wala naafila. Dañ naan ki nga xamante si dafa woor ngir jëmmi boppam moo gën a am pouvoir ci boppam, parce que wala boobu moo ëpp pouvoir sax, ndax dañ naan sax soxna si su fekkee Ramadan la moom day woor force. Ramadan bu fekkee jigéen la joo xam ne dafa am borom kër day woor force, waaye su fekkee ni maanaam ci ay sunna wala tatawu wala naafila bu mu ci mën di doon, bala moo woor day tàggu borom këram bam ànd ceeg moom. Su ko defee mu bu ci àndee moom mu woor, bu ci ànd ak moom mu bañ a woor. Waaye Ramadan moom mayuñ fa lool nit ki ci sàrt nga nekk jullit, nekk mukallaf, nekk ko am xel rek, day mujj nekk waajib ci yow, nga xam ne amul kenn ko ciy tàggu wala yu ni mel. Ba tey ci différence bi nga xam ne wala tàqalikoo bi nga xam ne moom moo am ci diggante koor yooyu ñu la liimal léegi, mooy naafila bi ak sunna bi ak farata bi, mooy fanaanoo yéene bi. Fanaanoo bi nit ki fanaanoo yéene, bu fekkee ci Ramadan la, dañ ciy sàkk nit ki fanaanoo ko ci lu war, dafa war a fanaanoo yéene xëy woor. Mais su fekkee ni ci leneen la, mooy tatawwu wala yu mel noonu, nit ki mën naa bañ a fanaanoo yéene gi te day wér, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettal nañ ni xëy na ñëw laaj te ñu ne ko ñam amu fi, mu ni kon woor naa, mu ni damaa woor. Kon ci loolu day tegtale ni maanaam nit ki moom day tegtale ni woor yooyu donte ni yépp am nañ ngëneel, yépp am nañ yoon, waaye bokkuñu dayoo. Yi nga xam ne ñoom waajib lañ, ñoom ñoo jiitu sunna yi moom ak tatawwu yi naafila yi, ñoom ñoo bokk ay àtte. Am na ay surut yoo xam ni moom la ñuy teg ci ngir woor gi war ak ngir mu wér. Surut yooyu am na yuñ ci junj woon léegi. Yi tax mu war ci nit ki moom mooy su fekkee ni nekk na mukallaf, am xel, nekk ci jullit, nekk ab jullit te man ko. Bi koy ñeenteel mooy mu man ko. Ki nga xam ne mënta woor dañ ko koy, dafa am ngànt, dañ koy dogal ngànt. Waaye nag day am wute, day am wute ngànt yooyu, ndax am na ci ñoo xam dañuy fay, am ñoo xam duñu fay, waaye dafa am lu ñuy wotte, yaani dañuy joxe fidya wala lu ni mel. Lii tax nag woor gi war moom lim nañ ci ñeent yooyu, boole ci bi koy ñett yeñ limoon, te moom mooy lu mel ni Ramadan bu weeri feeñee da koy mbottali, su ko defee mu nekk day bokk ci waajib bi yi tax mu war. Waaye it ki nga xam da koo tànn ka kafaara day nekk lu war ci moom it mu jigi. Waaye ki nga xam da ko niseeroon it kazalik. Bi tafsil ci sart yooyu nga xam ni moom mooy tax mu war ci nit ki, ci leeral ci taxaw ci yenn tomb yi. Kon bu fekkee ni ab xale dafa woor te jotagut, nekkagul mukallaf, su boobaa wooram dañ naan wér na waaye warut, wér na waaye warut. Su fekkee ni nit ki xale la ba pare bëgg lu baax rek ak bëgg tàmm lu baax Tax muy njëkkante di woor, kooku dañ naan li muy def lu ñuy nangu la, waaye nekkul lu ko war. Ba tey it bi ci jiitu woon moom mooy islaam gi, ndax parce que ab kéefar moom kenn du nangu ak wooram, ndax parce que jaamu la, te jaamu kéefar moom kenn du ko nangu, jaamu kéefar kenn du ko nangu. Ñetteel ba bi tafsil it day ñëw ki nga xamante si ni moom mooy boroom xel bi. Loolu day tegtale ne ki nga xamante si ni majnun la, moom kooram du wér, ndax parce que da koy fowee rek, mën naa woor ba ca digg ba xelam dafa jaxasoo mu naan wala dara, moo tax kooram du nekk loo xamante si ni lu wér la. Waaye sax fi nga dëkk, sax fi nga dëkk, maanaam nit ki bu fekkee ne dafa tukki wala yu mel noonu, loolu day tax mu am ngànt. Moo tax suñu Borom di wax ci aaya bi ni wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Maanaam ki nga xamante ne dafa am ngànt, dafa feebar wala mu nekk ci tukki, kooku dafa am ngàntal woor. Kum ci man doon ci ñoom ñaar nag am na ay atte yu war ci yow. Su fekkee ni tawat bi dafa nekk tawat boo xam ni ki tawat ngànt li mooy tawat boo xam ne dana wér, yaakaar naa dana wér, kon su boobaa kooku dañ naan ko day fay. Léegi su fekkee ki nga xam dafa tukki nag ba tax mu dox, bu boobaa kooku it dañ naan ko day fay. Ak te loolu la ñuy wax sax ni moom mooy day dugg ci alxudra wa sixa, mooy ki nga xamante ni am na kàttan am wér. Ndax nit ki nga xamante ni dafa nekk coona, maanaam dafa tukki ba am ay coono yoo xam ni xaw naa jàpp yaramam ba doyee diloo ko ba mënta woor, mu jàpp ne bu wooree mën na cee jaar gàllankooru, lu mel ni mu ñàkkee ci bakkanam wala lu ni mel, su boobaa kooku dañ naan sañ naa dog, waaye su dogee bis boobu da koy fay. Ki nga xam daa wér comme niñ leen ko junjee léegi, ki nga xam daa tawat niñ leen ko junjee léegi, moom su fekkee ni yaakaar na ak tani, su boobaa kon dañ naan ko da ngay fay bis boobu rek. Su fekkee yaakaar ak tani nag ñu ne ko da ngay joxe fidya. Dana ñëw ci fidya ak naka la ko nit ki di joxe. Te loolu moom mooy sax dañ naan tawat dañ koy séddal, dafa am ñaari suura, daa am assuura al ula, assuura asaniya. Suura al ula mooy maradul muaqqat. Su fekkee ni maradul muaqqat wa yurja safaa'uhu, boobu mooy bu njëkk bi. Bu fekkee ñaareel mooy maridun maradan daiman, yaani koo xam ni dafa tawat tawat joo xam ni dafa sax wala yurja safaa'uhu, kon su boobaa koo dañ naan day leel ay miskin wala xeet yu mel noonu. Loolu danañ ci gën a xóotal. Ba tey it ñu ubbi benn parenthèse leeral ci comme jigéen ay ngàntam ñàkk wér gi tawat. Loolu it mat naa leeral, parce que jigéen moom dafa am ay gaar-gaar xëy na yoo xam da koy dal, mën nañ ko tuddee marat, lu mel ni xayd wala nifaas. Su fekkee jigéen gi nga xam dafa am xayd wala nifaas nag moom kooku am na laf sa xadis bu bër boo xamante se ni rod na, boo xam ni ñu ngi ko jëlee ci Sayida Aïcha, muy wax ni kaana yusibuna dalika, yaani alxayd aw nifaas, fa nu'maru bi xadaa'i sawmi wala nu'maru bi xadaa'i salaati. Maanaam daanañ am ngànt yoo xam ne daanañu dal, mooy lu mel ni xayd wala nifaas. Suñu masaanal nag dañuy digal nit ñi nañuy fay koor yi, waaye julli yi duñ ko fay. Kon loolu day tegtale ni ki nga xam dafa am ngànt loolu moom day fay ngànt li, waaye koor gi moom da koy fay mutlaqan, da koy fay. Am na it ay bis yoo xam ni dañuy tere Nit ku ko woor wala ab jullit bu ko woor mooy lu mel ni ñaari iid yi. Ñaari iid yi dañuy tere ku ko woor, ndax am na ci xadis bu wér bu rot boo xam ñu ngi ko jëlee ci Abi Ubayda Mawla Ibnu Azhar, muy wax ni fekk naa benn iid ànd ak Omar Ibnu Xataab radiyallahu anhu, mu dikk julli, mu jiite nit ñi ba pare daal di wëlbatiku. Waaye ba mu xutbaa wax na ni ci biir xutba gi ni inna haazayni yawmaani naha rasulullahi an siyaamihima, yawma fitrikum min siyaamikum wal axar yawma taakuluuna fihi min nusukikum. Mu ni Omar ibn Xataab ba mu jullee ba pare radiyallahu taala anhu ci benn iid mu xutba ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo tere ñuy woor ñaari bis, mooy bisu bi nga xamante si ni moom la ñuy dog ak bis bi nga xam ne moom la ñuy jaamu, moom la ñuy lekk. Yaani loolu da koo jëfandikoo rek, waaye li mu jóg mooy bis tabaski ak ayaamu tasriq asalaasa, yooyu it dañuy tere ku ko woor, te moom mooy tombeek 11 fan ak 12 fan ak 13 ci weeru sil xijja ci bépp at. Loolu dañuy tere ku ko woor. Waaye it bokk na ci tere woor yi nga xamante si ni dañ koy tere it bis boo xam dañuy sikk sàkk, dañ ciy sakk yow mu sàkk boo xam dañuy sikk sàkk ba xam 30 Ramadan, 30 Saabaan yi wala yu mel noonu. Foofu bu ñu fay sikk sàkk nit ki warta woor ci bis bi nga xamante si ni moom la ñuy sikk sàkk. Ba tey ñu naan bis boo xam dañuy sikk sàkk ci loolu, bis boo xamante si ni it dafa xiin, comme lu mel ni bu fekkoon dañoo dikk ba ci 29 Ramadan mu xiin, 29 Saabaan mu xiin, su boobaa bu ñu xëyee kenn sañu ta woor, dañuy tere ku woor. Même sax bis yi nga xam dañoo jiitu Saabaan te dañoo jiitu Ramadan, mooy lu mel ni 29e jour ak 30e jour, ñaar yooyu dañuy tere ko ci woor koo xam ne day woor rek ngir jiital Ramadan. Su fekkee nag nit ki dafa nekkoon koo xam ni da koo niseeroon nag wala mu nekk kuy fay, su boobaa may nañ ko mu woor ñaari bis yooyu, waaye su dul loolu rek jiital moom dañ koy tere. Ba tey yawmul arafa lil xaaj, mooy ki nga xam dafa aj, yawmul arafa dañ koy tere mu woor, comme ni nga xam ne noonu lay nekkee sunna ci ki nga xam dafa nekk ci dëkk bi nga xam ne aju mu woor. Ak woor diirub jamono ji yëpp, loolu it dañ koy tere. Woor diirub jamono loolu dañ koy tere koo xam ni bu dox. Islam moom dañoo bëgg lépp loo xam lépp mu nekk loo xam ne day digg doomu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadis booba ba mu fekkee gaa yi di taral di ëppal, mun leen man damay woor, bokk na ci lan la waxoon, mu ne damay woor di dog, damay woor di dog. Kon te moom moo fi indi diine ji, kon li ci gën rek mooy nit ki di woor di dog te bañ a saxal woor jamono yëpp. Ci tënk bu gàtt rek ñu jeexalee ci farata yi nga xam ne ñoom ñoo aju ci koor ak ay sunna. Faratay koor nag dañ koy séddale ci ñaar yoo xamante si nii ay ponk lañ koy tuddee. Ponk nag mooy loo xam ne mënta génn ci mbir mi, bu ci génnee rek maahiya ba jeex wala maahiya ba yàqu, yaa di mbir ma yàqu. Te bu fekkee ni koor nag bi ci njëkk moom mooy yéene, comme niñ ko junjee woon, nit ki yéene bàyyi lépp loo xam ne da koy dogloo, fanaanal yéene googu. Ñaareel ba it mu jafe ko, maanaam bàyyi lépp loo xam ne da koy dogloo. Ñaar yooyu ñoom ñooy farata yi.
Yi nga xam ne mënta ñàkk ci koor, daa làmboo lépp nag. Su fekkee ni sunna yi nag, yi ci gën a téere yi ci gën a dëppoo mooy ñett yi, te moom mooy yeexa xadd, teel a dog, bàyyi wax lépp loo xamante si lu ñaaw la, mooy nga fegu sa làmmiñ. Xëy na am na yeneen yoo xam ni danañ ko ci yokk, yu mel ni am na ñu ciy yokk jàng alxuraan, am na ñu ko ciy yokk, am ñu ciy yokk dogee ay tàndarma ak xeet yu ni mel. Bu ñëwee ci fidya ak kafaara ak fay, kañ lan mooy fidya ak kan moo koy def, lan mooy kafaara ak kan moo koy def, lan mooy alqada fay ak kan moo koy def. Su fekkee ni fidya ki koy def mooy ki nga xam dafa tawat te yaakaarul ak wér, kooku moom dañ naan ko bis bu set da ngay leel ay miskin, bis bu set da ngay leel miskin. Su fekkee ni alkafaara ki koy def mooy koo xam ni dafa def ci lenn ci li ñuy dafa xëtt ci lenn ci kene yooyu, maanaam ñaari kene yu ñu waxoon da cee xëtt benn tatay, dafa def loo xam da koy doon loo, masalan mu booloo soxna wala mu lekk wala yu mel noonu. Heure boo xamante si nit ki def na loolu, su boobaa liy war ci moom moom mooy kafaara, day kafaara bis boobu. Kafaara nag daan yu diis la yoo xam dañ koy teg ci nit ki. Bokk na ci yooyu mooy woor ñaari weer yoo xam dañuy toftaloo. Bokk na ci it goreel jaam, nit ki bu ko neexee mën naa def loolu, bu ko neexee mën naa leel ay masakin. Su fekkee ni ñetteel ba te moom mooy fay. Fay nag mooy koo xam ni dafa def benn ci yii bi ñu waxoon léegi, mooy koo xam ni da koo def ta tey, waaye fay nag kii daa def lenn ci yii, benn ngànt la loo xam da koo dal dab ko, wala mu def mu juum masalan. Mooy ki nga xam dafa dog ci sababu tawat joo xam ni yaakaar na ni bis dana ñëw mu wér, kooku dañ naan ko da ngay fay. Su defoon fidya sax du ko doy, day fay kem nim ko dogee. Ki nga xamante ni dafa tukki it, tukki boo xam ni distance bi ëpp na distance bi nga xamante ni ci la nit ki sañ a wàññee wala toll na ni, su boobaa kooku dañ naan moom it day fay koor googu, waaye du kafaara, kafaara waru ci moom. Fay nag mooy benn fan rek ngay woor, benn fan rek. Waaye it ki nga xamante si dafa dog kooram bi sababil xaml, yaani dafa ëmb, yaani dafa ëmb wala yu ni mel, moom moo tax mu dog kooram. Ak ki nga xamante si day nàmpal, wala ki nga xamante si dafa dog ngir xayd moom moo ko waral, wala nifaas kooku, wala ki nga xam dafa lekk wala mu naan ci bëccëgu Ramadaan, ñoom ñëpp dañ naan leen fay rek moom mooy war ci ñoom. Kon ñu ngi jéggalu di daaneel suñu kàddu foofu. Lépp loo xam ni dëng na ci ñun la, lépp lu ci jub ci suñu borom la, di jéggalu bu baax a baax.
Waxtaan yi wax dëgg Yàlla kawe na njort lool, fañ doon ko séentu, maanaam gis nañ ko fu gën a kawe suñ njort. Nii la ñaanal Yàlla rek suñ borom subhaanahu wa taala daal di gën a yokk xam-xam bi, waaye tamit daal di guddal fan bi, yàggale ka fekkele ay déwén déwén. Xam naa sax waxtaan bi wax dëgg Yàlla daa mujj leer ba nga xamee ne buñ fi nekkee di ko jéem a taxalee sax mën nañoo far daal di lëntal xel yi nit ñi. Moo tax daanaka duñ ci xuus, dañ koy gàttal rek incha allah rabbi, jël ci ay tomb yi nga xamee ne nekk na ay tomb yu am solo ci biir waxtaan bi, ko defee ñi taxlix ci tuuti rek du yàgg incha allah rabbi. Kon bokk na ci li nga xamee ne Sëñ Seex doon nañu ko xamal, muy Maanaam jëmmi koor buñ ko waxee moom mooy lan? Jëmmi koor loolu nag lu aajowoo leer la, ndax ñu baree bare fi mu ne maanaam jàpp nañ ne koor daal moom mooy bàyyi lekk, bàyyi naan, bu dog jotee nga dog, te it loolu du koor. Comme ni ko Sëriñ Tuubaa doon xamee la rek naan fa rubba zaa'imin mahal jamaa laysa lahu fiihi siwal majaa, loolu la waxoon. Kon bëri na ñoo xam ne ñu ngi woor ànd ak nit ñi, maanaam añuñ réeru ndékkuñ, waaye duñ ci am dara lu dul lool rek lañ ci am, comme ab bàyyi ma la ko mujj melalee sax. Kon bu ñu waxee koor, koor dëgg-dëgg bu ñu ko waxee moom mooy ni ko suñ bi xamalee, fa sawmu an yasuuma kullu xudwin an kulli ma fataan li shahwi, loolu moom mooy koor. Da ngay woor waaye tamit sa cër yépp daal di wooraale. Kon loolu mooy koor, waaye nekkul rek ñàkk a bàyyi lekk bàyyi naan, waaye leneen la ci topp lépp nga def ko, loolu tamit lu jara moytu la insha allahu rabbi. Waaye bokk na ci tomb yu am solo yi mu wax te mooy maam axraadu ziam, maanaam nit ki lan moo tax muy woor. Loolu tamit dafa wuuteeg bu njëkk, amaan na yeneen axraad yoo xam ne moom moo daan tax nit ñi woor, waaye bu ñu waxee koor ci lislaam rek moom mooy ak jaamu Yàlla la, ak jaamu Yàlla la boo xam ne tamit nit ñi ñu ngi koy def ngir gën a sàkku tuyaaba ci seen borom subhanahu wa taala. Kon xam naa foofu la ñuy wàccee suñu kàddu rek, ndax mel na ne heure bi fi mu ne xoj nañu loolu incha allah rabbi. Boo ko defee ñu daal di xam la rek daal ne lañ na bi maa waxtaan wi leen ay fatawa da ciy am. Kon képp koo xam ne rek am na ab asila boo xam ne da koy laaj ci vidéo yi wala ci image yi, da nga fi gis ab numéro boo xam ne dañ ciy bind. Képp koo xam ne am na lu muy laaj rek bu daal di koy wax incha allah rabbi. Kon bu ko defee waxtaanu suba wi mi ngi war a suba 2 Ramadan, ki ko war a def mooy Serigne Aliou Ndiaye, moom moo ko war a def. Ki ko war a disse di oustaz Ishaqa Silla, moom moo war a nekk musrif bi incha allah. Kon thème bi nga xamee ne moom la war a waxtaane mooy Ramadan forsatu taxayyur. Kon mu nekk mawdu bu am solo. Kon incha allah rabbi ñu ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax incha allah rabbi. Kon ñu ngi wàcce foofu suñu kaddu, di leen jéggalu, di xam ne lépp loo xam ne rek wax nañ ko fi te mu jaar yoon, ñu xam ne dogalu Yàlla suñu borom la. Waaye lépp loo xam ne tamit maanaam njuumte la, ñu xam ne suñu matari la ak suñu néew xam-xam. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.